Ok gars yi, bala ñoo démarrer nag, bëgg naa ngeen like vidéo bi. Waaw, like ko yow mi may seetaan. Boo ko likee ba pare nag, après nga partagé ko, c'est très simple.
Li nga wax mooy dëgg.
Ok, c'est bien. Bu ko defee ñu continuer. Ah gars yi nag, tey ñu ngi dalal Boucher Ketchup ak Alboury, mbëru askan wi. Ndaxte gars yi, kenn wérantewul ne Alboury dafa xoromu. Xoromu loolu la def sax. Li ma gën a neex ci loolu, li mu xoromoon noonu la mënee bisam itam. Léegi nag dañuy ñëw ci avant combat bi. Ci avant combat bi la ñuy ñëw seetaan lépp li xewoon ci signature contrat yi ak neexaayu Alboury. Alboury képp xam, ñëpp xam nañ ne Alboury dafa neex.
Dëgg du rombi nopp.
Bu ko defee ñu seetaan loolu ba pare doog a ñëw ci combat bi, bisu combat bi.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a des nouveaux dossiers.
Si làmb jàmm.
Yow mu bëri neuf combats.
Ñambaan, est-ce que xam nga ne maa la mën aller ak retour, xam nga lool?
Yow bu
Ñambaan, barki Seydina Mohamed, buñ jëloon oto bis bi horaire jëm waalo arrêt buñ dem ma daan.
Gars yi, ñoo ko gisandoo, lii moo xewoon ci avant combat bi. Signature contrat yi neexoon na lool sax, ndaxte Alboury nee na ko bu jëlum bis horaire bii di dem waalo, ara bu ñu dem ma daan la. Xanaa du maa la mën kon.
Yaa sal jalali wal ikram.
Ok, léegi dañuy dem seetaani lamb ji te ñëwaat xool ndax Alboury ni mu ko waxee woon noonu la ko defee am déet.
Dëkk da ngi noonu.
Ah, ñuy xeex de. Ne woon naa la buñ jàppantee rek buntu feeñ.
Alboury ngi dóor. Alboury daan na ko.
Waaw.
Est-ce que Alboury amati na ndam nag?
Alboury daan na ko.
Alboury.
Déedéet.
Lan la lu xew?
Ndekete Alboury dafa mën a bëre te gars yi bàyyiwuñ ci xel nag. Eh, ki lu muy jooy?
Maam Cheikh, Alboury ngay jooy.
Oh. Alboury ba jooy tamit ay jooy jàpp la.
Maam Cheikh, lu muy jooy kii?
Alboury, yow tamit baal sa jooy, xanaa sa adversaire dafa yàqoon say wax.
Ah non, samay wax.
Waaw.
Bu ko yàq. Di ko defaraat.
Bu ko bañee defaraat nag?
Wala ma kat soxla.
Ah.
Ah dee waay dee.
C'est tët billaahi, yàqi waxi Alboury dëgër fit mënu koo weesu.
Man boo yàq sama wax damay déglu rek.
Kon lu tax nga xeex ak moom?
Ndax man awma droit sax di xeex ak benn nit.
Nga ni?
Xanaa kon yow looloo tax dooroo ko dóori metti yi.
Non, man nee naa la gisoo yaram bi, sama yaay rek laa koy xool.
Axrajan maxrajan.
Alboury, yow nga ne looy xoolee ñambaan?
Sama yaay laa ko doon xool.
Yaa sal jalali wal ikram.
Alboury, yam nga ñambaan nag. Tet tet tet, yam nga ko ba pare ñeme ko, ndaxte gis naa ne bi arbitre bi soufflé dox nga ko ci kawam daan ko.
Barki yonent bi, bu doon ma caat damay arrière, waaye ñambaan wala maa nga baxal yooyu dafa xew yi, ay ñambaan kenn defatu ko.
Alboury, yam nga ñambaan nag.
Voilà, di wax gars yi nañ ñëw. Alboury ni nii dafa disponible, mbër bu bëgg na ñëw.
Alboury, mbër bu bëgg nga wax de.
Mun naa bëre waat 60 combat fii.
Ah.
Xale bu ndaw laa, noo fiim noo fa am.
Mu ni?
Sëyuma, defuma dara, waxtaan rek.
Alboury, man téemaa ñëw nga jox ma sama sens.
Bugguma sa sens, sens pour sangu la.
Alboury, man maa soxla sens bi de.
Bugguma sens.
Nga ni?
Sens pour sangu la.
Non, kii dafa neex. Ok gars yi, ginnaaw bi ñu ñëwee ci avant combat bi, mooy signature contrat bi.
Waaw.
Bisu combat bi mooy bi Alboury bëree ba pare ba daan. Ok, ñu ngi lay dalal Alboury aussi après combat bi ngi nii. Alboury, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay ba biir kër.
Vieux 5 5 Faye.
Marème Faye.
Déggal loolu.
Ah ok, kon tey Marème Faye la.
Marème Faye tey laa.
Noonu bàyyi kër Mbaye Guèye dem kër Marème Faye.
Waaw, baax na.
Fay biram penn waagaan wala kër Cheikh Bamba général Faye.
Ferme-moi.
Waa Alboury, pourquoi saa yoo amee combat boo signature contrat yooyu mu neex, boo bëree jël ndam li? Waa Alboury, ngir Yàlla wax ma lan mooy sa secret.
Lu waay am rek na ko sante Yàlla quoi.
Mais xanaa kon di nga ma wax ci bëgg gi la nit ñi bëgg ba saa yoo amee combat Alboury, Alboury gi taxarnaase.
Noonu la mën a demee, nee naa la fii moom lu am rek Yàlla la.
Loolu lan la lay def émotionnellement?
Yàlla xam ne ne aw ma ci émission ndax yëguma lool.
Kon Alboury, yëgoo lan la?
Yëguma ne sax nit ñaa ngi may seetaan.
Nga ni?
Moo tax émission boobu ngay wax, xaw ma émission boobu yëguma ko.
Ah dee waay dee.
Alboury, émotion laa wax de. Émotion nag mooy bëgg gi la nit ñi bëgg.
Émission bi laa lay wax, yëguma ko.
Mais ban émission?
Émission boobu ngay wax.
Waaw.
Yëguma ko.
Man de waxuma fi émission, émotion laa wax.
Ah waaw, mais tamit.
Maanaam coow li nekk si yow laay wax, ndax yëg nga ko?
Dama ne la yëguma ne instant bi nii coolaan ci man quoi, yëguma loolu.
En tant que Alboury, mbëru askan bi, waaye xam nga ne moos nag coow laa ngi ci yow nag.
Loolu laa yëgul nag, mais xam naa ne fii moom nit ñi dañ maa bëgg, man xam naa loolu.
Ferme-moi.
Ok, mais léegi cofeel gi nit ñi am ci yow jaaxalul la?
Ah, kontaan rek, ndax affaire yi moom sëñ bi.
Waaw.
Tey jii nii bu ma ñëpp bañoon tamit, Day metti ci man.
Heureusement ba yow ñëpp la bëgg.
Dëgg du rombi nopp.
Mais nag tey Alboury, xoolal sa kanam gi, da ngaa kontaan ndax victoire.
Su ma kontaanee.
Waaw waaw.
Damay reetaan.
Waaw.
Ba jaaxaan.
Di mel ni kuñ cuqutaan.
Non, nag may déglu rek.
Ok, continuel.
Mel ni kuñ coqataan ci poqataan doon na jaara bu sa borom poroxaan.
Mais Alboury, mbaa xam nga ne parfum neex na trop.
Surtout ci poqataan.
I maa ngi seex lii, ñu bari foog ne titin la. Déedéet, du titin de. Lii benn produit la pour say bëñ weex tàll. Big bii ngeen di gis, ñoom ñaar ñoo ànd. Lu tax nag ma jënd produit bi? Pour ma mën a weexal samay bëñ. Lu ñor ma ree, lu ñorut ma ree. Te li ci gën a neex, utilisation bi mën nga ko utiliser en 10 minutes. Te noonu la simple utiliser. Jëlal. Te produit bi amul benn effet secondaire. Kon boo gars yi def leen ni man, ngeen gaaw gaaw am ko. Pour ngeen am ko nag lu yomb la, ndaxte dinaa leen defaral numéro téléphone bi ci suuf. Te aussi dinaa leen defal lien bi ci sama description pour ngeen mën a vérifier produit bi. Livraison bi nag c'est gratuit ci Sénégal yépp nag. Te am na aussi 50% réduction. Kon boo gars yi gaaw leen gaaw ngeen wuti ko. Ok Alboury, gars yi li moo tax ñu naan la yow comédien nga.
Loolu ñun ñoo koy gis rek, man taxuma fenn ne comédien laa de.
Maanaam affaire comédien yi ngay def xëy na moo tax.
Ah, loolu nag yëgu ma ko man nag, wax dëgg yàlla bindu ma sama bopp.
Dëgg du neex.
Te nag wax dëgg yàlla nag, bu làng daaree ba daar daar du ma fi nekk di mer wala may kii.
Ah.
Damay wax de, man bëy laa, même boo may ray si ron laal sax damay wax.
Nga ni?
Damay wax de.
Mbaadu yow kenn du la teree wax.
Damay wax ba xuttiku.
11 500.
Waaw, noonu la de, làmmiñ de moom yàlla da koo sàkk pour wax.
Dëgg du rombi nopp.
Mais man Alboury, sa inspiration moo ma jaaxal.
Lu inspiration tamit.
Eh Alboury, dama bëgg nga déglu ma, yow dofoo dina jàpp la. Maanaam wax yi ngay wax fan la la dikkee?
Waaw, mais ñi yaa ngi ni di wax, yow li la dikkee ngay wax ni yow.
Bokkul, man bu ma waxee nit ñi dañuy xam, te yow boo waxee nit ñi faatu yàllaaw.
Ah, loolu lu ma ci xam.
Ah, war nga ci xam dara nag Alboury.
Li nga ci man rek laay wax.
Voilà, lan moo nekk ci yow nag leen nit ñi bëgg a xam.
Xam nga nit moom da ngay xalaat rek di wax.
Loolu dëgg la, d'accord, kenn wérantewu ko.
Yow da ngay xalaat di wax, kii day xalaat di wax, man damay xalaat rek di wax.
Mais yow sa xalaat nit ñi ni ñu koy consommer moo metti.
Léegi nag bu ko nit ñi di consommer moom ba ciy dee, man loolu sama néew si.
Ferme-moi.
Mais man damay laaj.
Looy laaj?
Li may laaj mooy Alboury, lu tax nga jàkkaarloog sa adversaire naan ko yow kaani salade nga dijji nga mais safoo dara?
Waaw, en général moom kaani salade noonu lay yooyu lay def.
Yan noonu?
Kaani salade day dijj torop. Waaye du saf dara.
Bi ngay wax noonu nag maa ngi naan sa Alboury mën na tooñ. Mais ndekete yow ñambaan moo raw kaani salade.
Yow looy wax ni?
Ndaxte bi arbitre bi soufflé, njambaan deful dara dara, da dikk na yàgg ni néew.
Man daal en tout cas def naa li ma liggéey.
Arbitre, lu tax nga am capacité boobu?
Ñun moom ndam lañ bëgg si lañ doon wut quoi. Yàlla may nañu ko. Moom nag bu ñëwee ba foofu nag bañ na du bëre nag moom, loolu man daf may neex man.
Ah, daa bañ ñi du bëre.
Ah, xaw ma de.
Kon da ngaa bëgg a wax ne ñambaan liggéeyul moo tax deful dara.
Loolu moom la concerné ak ay mbokkam.
Ah.
Mais man moom l'essentiel ndam moom indi woon.
Mais Alboury, ñambaan xanaa daa amul doole?
Pourtant am na doole de.
Ah, lamb ji daa yomb kat.
Mënoon na sax gën a yomb.
Xanaa déedéet kay.
Ne ko njambaan bi doon ñëw ñëwul, man noo mën a def dañuy laale.
Yow kay keroog defee fi lu yàq ay waxi jàmbur di ko defaraat.
Waaye wax bu nga defaraat mooy lan? Yow nga ñëw ci làmb bëre woo xeexoo, nooy defaraat ay wax?
Man boo yàq sama wax damay déglu rek.
Pourquoi?
Ndax man awma droit sax di xeex ak benn nit.
Man Alboury bu ma dóoroon ma daanu laay defar laana, man damay defar ay waxam.
Na ma gars yi bàyyi xel, ñamaan mi ay ree la may def, taxul maa sax jóg.
Ok Alboury, pourtant bu buusee daane yéen ñaar combat la de.
Cabaxal na ko. Lu mu nar. Ay mbay na cabaxal ba. Ay daan na ko, waaw waaw doole.
Buuse tànn na tey rek réew mi bëri coow. Waa Buuse. Pourtant Ketchup yow laay waxal de.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, man taalibe Serigne Bamba laa. Modou Mbaye, man duma am gàcce. Modou Mbaye, man duma am gàcce. Serigne Touba laa yaakaar. Way yaay. Ni ma Serigne Touba walloo ak ni ma dimbalee. Sasoo naa téeméeri nag sag màggal. Barki laay laay la la. Modou Mbaye, victoire bi sama jabar laa ko may. Xam nga damaa bëgg sama jabar. Te sonn na ci combat bi, jigéen bu set la. Xam naa ni moom rek moo ma ñaanal ma am ndam. Jigéen bu set la sama jabar. Jigéen bu set la. Maa ngi koy ñaan mu jëm ma mu gën maa jàppale rek. Billaay bëggul làmb sax. Waaye Modou Mbaye maa mën a bëre.
Ferme-moi.
Man de lii laa wax. Mbaa yéen loolu ngeen wax?
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Bu ko defee ñu jox maam mu ñaan ñu tasaaroo ba beneen yoon. Amiin.
Ferme-moi.
Ok gars yi, ma am lu ma leen fàttali ba tey, di leen wax ne leen nag képp ku bëgg ci produit bi, mën nga wàcc ci description bi, lien bi mi ngi fi. Bu ko defee boo ko cliquer dina la yóbbu directement ci page bi. Bu ko defee nga def sa commande quoi. Livraison yi, ma leen fàttali, c'est gratuite. Kon boo gars yi, dem leen ngeen cliquer, bu ko defee ngeen mën a am produit bi quoi.